Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi.
Asalaamaaleykum mbokk yi nuy seetaan fu ngeen mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, nuyoo nañ leen fii ci Grande Mosquée bu Touba ci xibaar yi nga xam ne moom lañ leen di baaxee, muy bàyyeekoo ci dëkk bu sell bi ci biir weeru kooruk 1444 ginnaaw gàddaay gi di atum 2023. Mbokk yi, tey jii xibaar yi dañ koy door rek waxtaan yu am solo yi nga xam ne moom la ñuy amal fii ci Grande Mosquée bu Touba ci diirub weeru koor gi, di am di ay thèmes yu am solo yoo xam ne dañ koy tànn. Loolee nag nekk lool day soxal askan wi ak ñi nga xam ne dañuy ñëw di ko teewlu. Moom moo tax ci wàccaay wi daayira Muxaddamatul Xidma dañ ci ànd ak daayira Rawdu Rayaahin ngir tànn thème yu am solo yoo xamante ni dañ koy waxtaanee ci diirub weeru koor gi. Loolee Serigne Cheikh Mbacke Niang taataan nañ ko sunu micro, indi na ci ay leeral ci ni nga xam ne noonu la ñuy tànnee thème yi.
Loolu nag bu fekkee ne dafa demee noonu, te xam ni xam-xam mooy cosaanu lépp lu baax ci àdduna. Fu dox fu nekk xam-xam moo ko doxal, nga xam ne mënut a ñàkk. Loolu nag moo tax buñ demee bay liggéey ci lu aju ci xam-xam, faaw ñaari daayira yi dañuy lënkaloo. Ndax balaa muy ñëw, ñoom waa daayira Moukhaddamatoul Khidma bu ñuy waajal seen programme mu koor, dañu ciy woo, ñu dem ànd ak ñoom toog def li ñuy wax évaluation, maanaam saytu année at mi weesu naka la tëddee woon ak ni ñoom ñoo ma koy ànd, ndax ñoom ñoo ñu ciy woo, ñu wax ca suñuy xalaat. Su ko defee li mat a joyante ñu joyante ko, li mat a gën a dëgëral ñu gën a ko dëgëral. Buñ noppee ñu door a xalaat ci programme bi at mi dëgmal. Loolu ba ren jii may wax rek, man mi Yàlla dogal na bokkoon naa ci ñi teewaloon daayira bi foofa ci saytu boobu. Kon ñoom xam nga ni seen mbir doonut xaar ba mbir mi sotti ñu wooñu ci, waaye fañ koy nose dañu ciy woo ñu ànd ci, ànd kook ñoom ci xalaat bi. Ci loolu xam nañ ne rafetal la rek, waaye ñoom mën nañ ko bu baax a baax sax, mën nañ ko bu baax a baax. Kon bu ñu ci woo dañuy cëral, yéene ñu tuyaaba, rafetal ànd bi rek, xam ne tool bi benn ya to sas yiñ topp bi rek moo wuute, waaye loolu du ci loolu ñoom mën nañ ko bu baax a baax.
Mbokk yi, mu nekkoon kàddu yi Serigne Cheikh Mbacke Niang ci thème yi nga xam ne moom la ñuy waxtaanee ci diiru weeru koor gi ginnaaw tàkkusaan fii ci jumaay Tuubaa ju mag ji. Daayira Muxaddamatul Xidma saa su ne dañuy amal ay bilan ci li nga xam ne moom la ñuy def ci biir weeru koor gi. Ba tax na bi ñu amalee 10 fan ci weeru koor gi, jot nañu def bilan provisoire, di benn xayma ci li nga xam ne moom lañ jot a def ci diiru 10 fan yi. Loolee nag am na kàddu yu am solo yoo xamante ni Serigne Abdoulaye Diop leeral na ko ci, ñu ànd teewlu ko.
Jërëjëf Serigne Fallou, ni nga ko waxee noonu la. Daayira Muxaddamatul Xidma ci liggéeyu koor gi yëpp dañuy faral di def 10 fan yu ci jàll rek ñu toog xayma 10 fan yooyu, xool liggéey bi nu mu tëddee, xool lu ci jara amélioré, acte yu ci jara amélioré ñu amélioré ko, lu ci jar joyanti itam ñu joyanti ko, corriger ko ci mboolem commission yi. Yàlla dogal na ci dimanche ji nga xam ne mooy 11 fan ci la ñu amal réunion évaluation boo xamante ni mboolem commission yi ku ci nekk dana évaluer 10 jours am, plan d'action bi mu tegoon, lim ci jot a réaliser ak lan moo ci jot a yokk, lan moo ci jot a am, liñ ci defagut, lu ci jar a joyanti, lu ci jar a yokk, loolu lépp def nañ ko. Bu dee ci commission bi ñuy njëkkee mooy commission culturelle, nga xam ne moo yor lépp lu aju ci wàllu waxtaan yi. Ci biir 10 fan yi amal nañ 10 jataay, 10 jataay waxtaan. Ci biir 10 jataay yooyu am na juróom benn jataay yoo xam ne ay muxaadaraat la, maanaam ay thème la, ay thème d'actualité wala thème yoo xamante ni xëy na thème général lay doon. Am itam ñetti jataay yoo xam ne ay duruus la, li ñuy wax ay bind la, ay bind lu nit ki mën a jàng motli ko ci wàllu diineem. Am benn jataay boo xam ne jataayu fatwa la, muy laaj ak tontu. Boobu Sëriñ Mbàkke Abdourahmane moo ko doon def. Bu ngeen fàttali ko, waxoon nañ leen weer wi dañ cee programmé ñeenti fatawa, ñeenti jataay yoo xam ne ay laaj ak tontu la, waaye benn boobu lañ jot a amal ci 10 fan yu njëkk yi. Jataay itam doon jataay yu am solo yoo xamante ni yenn yi ay kilifa diine ñoo ko doon def, yenn yi ay jàngalekat, yenn yi ay professeurs, yenn yi ay imam. Macha Allah, mu jataay yoo xamante ni ñëpp rafetlu nañ ko. Macha Allah, amu ci benn boo xam ne rek gis nañ ci benn rëq-rëq. Fa tabarakallah, biñ ci jógee itam dem ci commission organisation, moom itam évaluer nañ seen 10 fan, xool ba xam li ci gën a yéeme mooy nombre nit ñi fi dogee gën naa yokk bu baax a baax, ba tax na ñoom itam dépense yi nga xam ne moom lañ programmé woon sax jóge na fi mu nekkoon, xaw a am benn hausse, maanaam yéeg tuuti, yokkute bu mu am tuuti.
Ba tax na loolu nag li ko waral xam nañ ko, mooy mbooloo mi day gën a yokk, ñi nga xam ne dañuy ñëw di xool si liggéey bi ak ñi nga xamante ni rawatina ñi nga xam ne dañ koo aajowoo. Loolu itam def nañ ko, mboolem yokk yi da ngeen koy gis ci image yi noonu, ba ci fi ñu koy jëfandikoo, fi ñu koy waajale, yooyu yëpp leer na ci image yi. Biñ ci jógee ñëw ci commission bi nga xam ne mooy commission sociale. Commission sociale, xam nga ko wax ndog itam wax social. Ñoom itam liggéey bi li ñu jot a liggéey ci 10 fan yu njëkk yi di liggéey bu am solo boo xam ne bokk na ci ay action sociale yoo xam ne mu ngi jëm ci biir imaam yeeg noddukat yeeg waa daari kamil ñi ci biir jumaa ji. Waaye nag am ci beneen jéego bu bees boo xam ne soqi nañ ko, muy lu mel ne suñu mbokk yi nga xam ne dañ leen a denc ci caabi di leen a féete ginnaaw, di ñaan suñu borom teggil leen ci xat-xat yi, jëlee leen ci xat-xat yooyu ñu nekk. Dem nañ fekk leen fa, ànd ak président tribunal ak ñi nga xamante ni ñoo yor administration pénitentiaire bi, fekk leen fa, jox leen ay ndog yoo xam ne dafa jóge ci jumaay Tuuba. Loolu jàpp nañ ne lu am solo loo xam ne bég nañ ca lool, waaye itam dana tax ñu baree bari mën leen a bàyyi xel, rawatina ci weeru tedd bi ñu nekk di shahru ramadan al mubarak. Loolu itam am na, waaye itam mboolem kër yi kilifa diine yi nga xamante ni ñoo wër jumaa ji itam am nañ pas-pasu def lu mel noonu, dem yëgal leen, xamal leen ne ndogu yi nii lay demee, ñu teg ci seen bët. Loolu itam ba bari na itam ay mbooloo yoo xamante ni wuy si nañ fi, muy mbooloo yi nga xam ne ñoom lañ séqal dëkk bi. Ñoom ñu ci baree bari invité nañ leen, ñëw nañ ci biir 10 fan yi. Lu mat 17 mbooloo wuy si nañ ci woote yi ci biir 10 fan yooyu. Ñenn ñi sax ci administration bi lañ bokk, du ñu sax ay mbooloo diine nii, waaye mbooloo moo xam ne dañuy liggéey ci administration, ñoom itam wuy si nañ ci woote bi. Loolu waa commission sociale def nañ ko, ak yeneen action sociale yoo xamante ni yu baree baree bari la, xëy na mënees su ko détaillé ba mu jeex. Bu ko defee ci wàllu communication tam, xam nga ne mbir yi fu mu mën a àgg it communication moo ko fay àggale, moo koy wone. Loolu tam communication def na ci liggéey bu am solo. Am na ay télévision yu bëree bëri yoo xam ne def nañ fi reportage. Mën nañ ci lim RTS, mën nañ ci lim Al Mouridiya, mën nañ ci lim Touba TV, mën nañ ci lim Lamp Fall TV, mën nañ ci lim Bichri, Mafatihul Bichri TV, mën nañ ci lim ay télé yu bëree bëri yoo xam ne bu ci nekk ñoom ñëw nañ fi def reportage, ba ci académie Minan, yooyu yëpp def nañ fi ay reportage ngir gën a mën a yaatal liggéey bi. Waaye itam yemuñ ca, mboolem li nga xam ne moo fi xew fexe nañ ba lien yooyu ñu di ko joxe ba nga xam ne ñoom dootuñu déplacé wu. Su jotee rek dañuy jël seen lien, mën a transmettre waxtaan yi, mën a transmettre naafile yi comme ni mu waree, nga xam ne fu waay mën a nekk dina ko mën di topp ci anam gu ne. Bu ko defee secrétaire administratif bi nga xamante ni mooy liggéey itam lépp lu aju ci wàllu bind, mboolem luñ fi indi, ñoom itam ñu ngi bind lettre bi, muy accusé de réception yi, lettre bi wane ne indi nga fi nangam, mu jaar ci diw, jot na ci. Loolu itam liggéey nañ ci, boole ko coordination bi nga xamante ni waa secrétariat général ñoom ñoo koy def, di ko liggéey ci ronu njiitu daayira Muxaddamatul Xidma muy Serigne Afiya Bousso. Kon daal 10 fan yu njëkk yi loolu lañ leen ci mën a tënkale. Incha Allah suñu ñëwaatee ci yenn 10 fan yi danañ tënkaat li nga xamante ni moo fi xew, Serigne Fallou Sylla.
Mbokk yi, ba léegi fii ci jumaay Tuubaa ji, ku ne koor ne ndogu, ba tax na bés bu Yàlla sàkk li nga xam ne moom lañ fiy segg ci café day takku lool. Loole nag laaj wàccaay wu am solo, moom moo tax ñu doxantul leen ba ci ñi nga xamante ni ñooy waajal lu ni mel, muy wàllu café googu. Ñu indi ay leeral ci ni nga xam ne noonu la ñuy waajalee café gi, waaye it lim bi nga xam ne bés bu Yàlla sàkk moom la ñuy segg ngir ñu mën ko baaxee mbooleem taalibe yi nga xam ne dañuy ñëw fii ci jumaa ji di fi ndogoo si. Ñu ànd teewlu kàddu yi Serigne Moustapha Fall indi na ci leeral.
Ne maanaam café gi moom daanaka boo xoolee liggéey bi fii ci koor gi ci boppam, maanaam dafa am liggéey bi dafa am ay heure, ay heure. Donc faaw nga ñëw 7 heures tàmbali ko, ndax liñ fi segg ci ay café yooyu bari na bari, waaye boo xam ne nii il faut nga ñëw jaay, maanaam dabu heure bi, ñëw fi 7 heures, 7 heures nga fiy ñëw. Soo ñëwee nga root, nga jël tarmus yi, nga dem root tarmus yi. Boo ko xoolee ñu ngi ciy root parce que ay dañ ciy root 17 tarmus. Léeg-léeg bu dee ay ajuma yooyu dañ koy dem def ko ba ay 20 tarmus yooyu noonu dañ koy root ci ndox. Suñ ñëwee, suñ ko rootee, suñ ñëwee teg, ndax day teel moom, 7 heures lay doon moom. Soo ñëwee nga jëw teg, taal cin yi, daal di ñëw. Boo ñëwee nga taal ci teg cin yi yëpp, nga taal, nga teg 7 heures noonu. Ndax lu ko may rek, soo ci benn perte benn heure rek, heure boobu daanaka day feeñ ci liggéey bi. Ndax maanaam bari na bari goo xam ne liggéey bi bari na bari goo xam ne rek loo si perte rek, pour nga dabuwaat ko rek dafay lii. Loolu nag boo xoolee si xayma nag, maanaam café wala leen café gi ñu ngi toll ci ay léeg-léeg bu dee yeneen bis yi ñu ngi ko def 17, léeg-léeg ñu def ko 15 tam. Bu dee yeneen bis ay ajjume yooyu noonu, mbooloo mi gën a bari, dañ def ba def ay 20 tarmus yooyu noonu nag.
Ay verre thermos yooyu.
Mbokk yi, ba léegi dañuy desandi ci fànn googu muy collation bi ak yeneen yi ci aajowu. Ki nga xam ne moom moo di wala ñi nga xam ne ñoom ñooy waajal wàllum bisaab bi, ñoom it dem nañ fa gis ni nga xam ne noonu la ñuy waajalee lu ni mel, ndax lim biñ ci waajal bés bi Yàlla sàkk day takku lool, ba tax na dañ ciy jël ay matuwaay yu am solo, am équipe bu xarañ boo xamante ni ñoom la ñu àndal ci liggéey bi. Dem nañ fa def reportage. Ki nga xam ne moom moo di Serigne Abdou Lahat Loum am na kàddu yoo xam ne indi na ko ci di leeral ni nga xam ne noonu la ñuy waajalee boobule bisaab, ñu teewlu kàddoom.
Liggéeyu bisaab bi, ni nga xamante ne si moom la demee mooy buñ xëyee soo, maanaam buñ dikkee dañuy andi bisaab bi. Bu ko defee bu dikkee ñu jël ko jox ko jigéen ñi nga xamante ne si ñoom lañ féetale, ñu nekk ci waañ yi di war a liggéey liggéeyu jigéen ñi. Ñoom ñoo koy njëkk a saytu, dindi maanaam lépp loo nga xamante ne si bokku ci ba mu set. Buñ ko dindee ba noppi nag, door koo raxas raxas bu njëkk, tuur ndox moomu, door ko segg, door ko jël nag def ko ci ñaari bërigo. Buñ noppee door koo xooj. Buñ ko xoojee nag diir bu gàtt, lu mat 2 waxtu wala 3 waxtu, ci la ñuy door dikk nag war koo segg. Bu ko defee nag wàllum segg bi moom, buñ demee ba toll ci ay heure 1 heure wala midi 30, lu ci gën a bari moom lañ koy segg. Waaw, maanaam li nga xamante ne si bis bu ne moom la ñuy defar, ni muy toll, 10 tarbus la ñuy defar ak juróom par bis. Bu dee yokk ba ca kanam moom, ñetti tarmus lañ leen di jox, bu ak yokk Moustapha Moussa jox leen juróom benn, yokk bi ñu jox leen ñett. Noonu lañ koy séddalee ci buñ ko defaree ba noppi. Waaw, bu dee li nga xamante ne si moo jëm ci wàllum suukar yi, ci 16 tarmus yi nga xamante ne si moom la ñu defar, maanaam benn tarmus bu ne 6 kilos moom lañ koy suukaree. Bu ko defee boo boolee lépp lépp ni suukar sooyal toll, mi ngi doo war a doon toll ci 90 kilos. Bu fekkente ne si 16 tarmus yi ñuy defar, 90 kilos moom moo koy suukar. Waaw, bu dee lu mel ne bisu àjjuma nga xam ne nit ñi dañuy gën a bari, nga xam ne mën nañoo defar ba lu mat 18 wala ñu defar ba lu mat 20, bu boobaa moom 120 kilos lañ koy suukaree, ndax maanaam 6 kilos yi ñu koy suukar rek toujours moom la ñuy multiplier. Bu ko defee nu mu toll ci ay tarmus rek noonu la suukar si yéegee. Waaw, kon maanaam yokk 1, 3 tarmus lañ leen di jox, yokk 2 ñu jox leen 6, yokk 3 ñu jox leen 3, moom ñoom tam ñu jox leen 6. Bu ko defee lépp lépp war a doon ci war a dollu ci 12 tarmus. Bu ko defee li ci des mooy war li nga xam ne si mooy war dem ci commission yi ak li nga xam ne mooy war des ci waañ bi, waaw.
Ba léegi ci xibaar yi, ci waañ wi la ñuy desandi, ndax wàccaay wi nga xam ne moom moo jëm ci ndog yi ba léegi mu nekk wàccaay yu am solo yoo xamante ni saa su ne ñu ngi ci lépp rek ngir li nga xam ne moo jëm ci ndog yi mën a yemb saa su ne. Doxantul nañ leen ba ci waañ wi, waxtaan ak jëwriñ ji nga xam ne moom moo yor liggéey bu ni mel, mu leeralaat ni nga xam ne noonu la ñuy organiser waañ wi ak lépp lu ci aajowu, ni nga xam ne noonu la ñuy tëralee li nga xam ne moo jëm ci liggéey bi ak ndog yi. Waaye it indiwaat na leeral ci li nga xam ne moo jëm ci wàllum jinjeer, muy jus yi nga xam ne dañ koy waajal bés bi Yàlla sàkk, lépp rek ngir ñi nga xam ne ñoo fi ndogu see mën na ndogu ci ndogu lu jaar yoon. Sëriñ Abdou Samat Loum mooy jëwriñu waañ wi, ñu ànd teew lay kàddoom.
Mu mel ne lu jëm ci wàllum waañ wi ngeen laaj, surtout ñun ñi nga xam ñoo féet ci wàllu jinjeer yi, donte ñoo jëwriñu lépp liggéey bi lépp, waaye dañ koo xaaj def ko ñetti pàcc, lu dem ne café gi ak bisaab bi ak jinjeer ji. Sëñ Moustapha Fall féete ci wàllum café gi ak sëñ Fallou Fall ak ñi ko àndal, Abdoul Ahad Loum ak sëñ Mor Fall féete ci wàllu bisaab bi ak ñi ko àndal, man mi de Abdou Samad Loum féete ci wàllum jinjeer ji ak ñoom Ibrahima ak ñi ma ko àndal. Ñun nag ji xëy na café gi ak bisaab bi, ñoom Abdoul Ahad ak sëñ Moustapha Fall waxoon na leen ni muy toll. Jinjeer ji ñu ngi ci defar lu toll ci 7 tarmus jinjeer. Suñu 7 tarmus jinjeer la ñuy defar chaque jour. Yan jour yi nag am na bis yoo xam ne dina gën a yokk tuuti, dina augmenté, lu demee ne ajuma mbaa ñu xool ne gan dina si yokk mbaa yu demee ne ñu yokk, ñu xaw a yokk tuuti. Suñ xëyee 8 heures lañ fi xëy si, gën ngaa naaj ba defar, ñi xëy nekk si café ga, ñi xëy nekk si jinjeer ji, xolli bi ba noppi dëbb ko, def la ci war lépp, ñi xëy nekk si bisaab ba xooj defar ba keroog tisbaar jot, yëpp defar ba yëpp noppi, ñu toog ab as diir, toog saan xaw a jege, ñu tàmbalee tàngalaat café gi ngir waajal ko yóbbu sa yokk ba. Suñ ngir waajal ko yóbbu sa yokk ba, bisaab ba saak bu ñëwee, bu ñëppee séddale ko si ñeenti yokk yi fa, ñetti yokk yi fi am mbaa ñeenti yokk yi fi am, muy yokk 1, yokk 2, yokk 3. Ñu jël jox waa 1 liñ moom, waa 3 yiñ moom, waa 2 yiñ moom.
Commission yi kenn ku ne ñu jox la sa ndogu li aju si yow yoo xam ne moo jëm si wàllu waañ si globalement. Bu fekkee wàllum lu jëm si sukkur seet, chaque jour lu mu néew néew moom 5 sacs sukkur yi moom buy manqué tuuti lay manqué. Parfois yenn saa yi lu buy manqué tuuti lay manqué, donte teewul nag kenn ku ne xam nañ la ngay sukkar, moo xam mi café moo xam mi bisaab bi, waaye globalement daal noonu lay demee. Waaw, personne bi liggéey nag am na ay góor, am na ay jigéen, te Yàlla dogal ñoom ñu fi liggéey ñëpp sax wax dëgg Yàlla pas-pas Pastef noonu lañ ko liggéeyee, dañuy teel a xëy si ba keroog liggéey bi nopp, parce que ñun bu noppee dañuy dem ba timis, bu noppee dañuy àndaat ak ñoom liggéey bi noppi, raxasaat, defaraat bagage, waajalaat ba suba.
Mbokk yi, ba léegi fii ci jumaay Tuubaa ju mag ji, bés bu Yàlla sàkk ñi nga xam ne ñoom ñoo fi ndogu see dañuy ñëw fekk ñu waajal bërëb bi bu baax a baax, ànd koog daayira Muxaddamatul Xidma ci mboolem équipe yi nga xam ne ñoom ñooy waajal lu ni mel. Ba tax na demoon nañ nemmeeku mboolem bërëb yi nga xam ne fi la ñuy lal di fi waajal ndog yi, muy ci yokk yi nga xamante ni bés bu Yàlla sàkk day fees dell, rawatina ci aljuma ji nga xam ne moom la ñu génn, nekkoon ñaareelu aljuma ci weeru kooru 1444 ginnaaw gàddaay gi di atum 2023. Nga xam ne mbooloo mu takk lool ñëwoon nañ fi doon fi amal li nga xam ne moom moo di ndog yi, lépp rek ngir taxawu leen ci biir weeru koor gi. Ba tax na duñ tumuraanke benn yoon ci li nga xam ne moom moo jëm ci seen wàllum ndogu. Ñi nga xam ne noonu ko gisee ci image yi, doxantul nañ leen ba ci mboolem yokk yi nga xam ne moo nekk ci jumaa ji, nga xam ne lépp lal nañ ko mu fees dell ak ay taalibe yoo xam ne bàyyeekoo nañ fu nekk ñëw di fi ndogu see. Ba léegi mbokk yi, ci biir weeru koor gi fii ci dëkk bu sell bi di Touba, ñu doxantu ba résidence Khadimou Rassoul. Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou di xalif général des Mourides mu ngi wéyal di fa dundal weeru koor gi ni nga xam ne noonu la ko fay amalee bés bu Yàlla sàkk ci teewlu xasida yi nga xam ne moo fay jib, ànd ci ak daara Hizbut Tarqiyyah ci njàng mu am solo moo xam ne bés bu Yàlla sàkk sëriñ bi mu ngi koy teewee, ànd kooku ñu bëree bëri ci njabootuk Cheikhul Khadim bi. Loolee mi ngi wéy ci résidence Khadimou Rassoul ci teewaayuk sëriñ bi. Ñu des ba léegi ci foofu ci résidence, ndax ki nga xam ne moom moo di soxna maam Issa Mbacke Ahlu Café, moom it at mu jot taxawaay bu am solo lay am ci résidence Khadim Rasoul ci taxaw mboolem taalibe yi nga xam ne ñoom it fa la ñuy amalee ndogu li. Moom moo tax mboolem kuréel gi nga xam ne ñoom la àndal liggéey bu ni mel dañ ci amal wàccaay wu am solo, jël ci ay matuwaay ba ñi nga xam ne ñooy ndogoo ci résidence Khadim Rasoul duñ tumranke benn yoon ci yooyu la fànn. Am na kàddu yoo xam ne taataan nañ ko ci yenn ci jëwriñ ñu an teewul leen.
Liggéeyu Ahlu Café nag ci mbooleem liggéey Serigne Touba yi, soxna maam Issa mi nga xam ne mooy borom liggéey bi di bopp bi, daa xam ne Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul daa waxoon doomam ju tedd ja sëñ Modou Moussa ak sëñ Fallu ak sëñ Massamba ne leen du ma magi kenn, du ma bàyyi kenn, du ma nijaayi kenn, li fi ne ci man da ngay jaayante ngir jënd ko. Moo tax soxna maam Issa xam ne liggéey Serigne Touba mooy njariñ, moo waral toolu bi lislaam bi yaatu lool, waaye nag moom mu farawoo kafe gi.
Nga xam ne ndigal li nga xam ne moom laay séddale kafe gi ci moom laa ko jële, ndigalu kafe gi Ahlu Café ci moom laa ko jële. Waaye teewul nag fédération la boo xam ne ay daayira Maam Jaara la lëkkëre ci biir réew bitim réew, muy international, nga xam dem na ba nekk ONG Ahlu Café Touba léegi. Waaye nag baas bi mooy café gi, ndax café gi ci lañ njëkk a tàmbalee liggéey bi, ndax bañ jógee doon Ahlu Café rek ne Ahlu Café mooy jaami daayira yëpp. Daayira bu nekk rek ñun mën nañ laa liggéeyal topp ci sa ginnaaw lañu sëñ bi dimbale woon, ndax dañoo nangoo topp ci ginnaaw ñëpp, ndax Ahlu Café tamit amul xeej ak seen, ñi ngi ànd ak ñëpp di liggéeyal Serigne Touba. Bépp xew-xew bu xew ci yoonu murid wala ci diine ji te ñu yëg ko, dinañ ñëw tàngal café dem def ko addi Serigne Touba.
Mbokk yi, buñ jugee résidence Khadim Rasoul ñu dellusiwaat fii ci jumaay Touba ju mag ji, waxtaanee commission sociale bu Touba ci kanam ci seen taxawaay bu am solo at mu jot jëmee ci ni nga xam ne noonu la ñuy taxawoo ndog yi fii ci grande mosquée bu Touba. Ñu ñëw nag doon indi ndimbal loo xam ne ñu ko doon débbal daayira Muxaddamatul Xidma, doon leen jàppale ci ndimbal li nga xam ne wala ci wàccaayu ndog yi nga xam ne moom la ñuy baaxee mbooleem taalibe yi nga xam ne dañ fi ñëw di fi ndogu see. Ki nga xam ne moom moo jiite commission sociale bu Touba ca kanam di Serigne Mourtada Mbacké moom Serigne Abdoul Fattah, am na kàddu yoo xam ne yëkkati na ko leeralaat ndimbal gi nga xam ne indi nañ ko fii ci jumaay Touba ju mag ji.
Sëñ Abibulahi Mbàkke mu Cheikh Amadou Fadal ak mboolem waa kuréel gi yëpp, waaye nag seen bànqaas bi nga xam ne ñoo yor wàllu jàppalante muy al infaq fi sabilillah, muy commission bi ñuy wax social. Mu doon ab jaayante boo xam ne bokkut ak 200 yi nga xam ne ni moom la bokki taalibe yi di baaxoo barkeeloo ci Touba ci kanam, nga xam ne li ëpp ci infrastructure yi nekk ci dëkk bi, nga xam ne ni ay coobareew ay taalibe ñoo ko fi def, def na ci lu bëree bëri. Kaddu yi tamit comme ni ma leen ko waxee woon rek, daanaka jëru ko woon, ndax loo war a def moom dañuy wax ne la sukkur alal waajib, li la war nga def ko daanaka jërul ñu la ciy sant. Te barab bii moom lu ñu fi def war nañoo def lu ko ëpp fuuf, ndax sunu yaakaar yi tey ak ëllëg fi la nekk, muy Cheikhna Cheikh Ahmadul Khadim.
Waaye li tax ñu ci yëkkati kàddu rek ginnaaw bu ngeen ko sàkkoo mooy ñun lii ñuy def muy commission bi ñu yor muy social, ba muy door benn liggéey lañ amoon muy nañ fare woo jumaa ji. Liñ daan jaayante lépp weer wu nekk ku nekk am loo génne, liñ ciy def mooy nañ ko yóbbu jumaa ja, fexe ba di barkeelu ca ña nga xam ne ñooy jàng kaamili sëriñ bi ak ñi nga xam ne ñoo fay noddu ak ñi nga xam ne ñoo fay jiite. Loolu rek moo doonoon liggéeyu commission bi. Waaye barkeel bu mbirum sëriñ bi barkeel, nga xam ne sëriñ bi moo dénkaane woon ne jumaa ji ku ci feeñ dootoo nëbb ba mukk. Ñun mën nañoo seere loola, donte ñëpp mën nañ koo seere, waaye ñun am nañ ci firnde ju wóor, ndax lii ñuy def ban koy tàmbali jumaa ji rek moo taxoon mu jug. Waaye gis ngeen tawfeex ji ñu ci Yàlla defal, dem na ba li ëpp ci dëkk bi ku jaaxle commission sociale la sa xel di dem. Gis ngeen liñ séddale ci dëkk bi yëpp mi ngi jugee ci barkeel gu jëf gi ni jëf fii barkeel. Lii ñu indi fii tamit bari na barab yu ñu ko yóbbu, loolu lépp tamit barkeel gu fii barkeel moo tax.
Ministre de l'Intérieur bu Sénégal di Antoine Félix Diome moom it yabal na fi délégation fii ci Grande Mosquée bu Touba ci daayira Muxaddamatul Xidma ci ndimbal lu takk loo xam ne jébbal na leen ko, fas yéene ànd ak ñoom nit liggéey bu sell bi nga xam ne moom la ñu amal fii ci jumaa ji. Mu nekk jëf ju xamante ni mboolem daayira Muxaddamatul Xidma rafetlu nañ ko. Moom ministre de l'Intérieur yabaloon ki nga xam ne moom moo di Serigne Souhaïbou Kébé, ñëwoon jébbal ko ñenn ci jëwrinu daayira bi. Ñoom it santaan nañ bu baax a baax ministre de l'Intérieur Antoine Félix Diome ci taxawaayam, waaye ci yëg gi nga xam ne am na ko ci daayira Muxaddamatul Xidma ba leen taxaw saa su ne, rawatina ci biir weeru kooru 1444 gi di atum 2023. Mbokk yi, ba léegi ñu wéyale xibaar yi fii ci Touba Mbacké ci biir weeru koor gi, waxtaanee rek ndimbal gi nga xam ne daayira Muxaddamatul Xidma niñ ko baaxoo amalee. Dem nañ ba ci prison bu Mbacké, yóbbu woon fa ndimbal lu takku ci ay xéewal yoo xam ne dañ ko doon jébbal mbooleem ñi nga xam ne ay jullit lañ te nekk ca boobule bërëb, ñu téye leen fa. Loolee nag nekk lool rafetlu nañ ko bu baax a baax mbooleem jëwriñ yi nga xam ne wala kilifa yi nga xam ne ñoom ñooy saytu wala yor liggéey yëpp boobule prison. Rafetlu nañ bu baax a baax liggéey yëpp daayira Muxaddamatul Xidma, waaye ni nga xam ne at mu jot noonu la ñuy gestoo mboolem prisonniers yi nga xam ne ñoo nekkee ci boobule bërëb te soxla woon dimbali bu baax a baax, waaye ñu ñaaxaat leen, waxtaan ak ñoom, gën leen soññaat bu baax a baax a baax ci li nga xam ne moom moo di ay nattu te tegu seen kaw. Ñu ànd teewlu kàddu yi nga xam ne yëkkati nañ ko fa bàyyeekoo ci yenn kilifa yi ci ginnaaw ndaje moom le.
Ñu ñëw fi tey nag ci turu daayiratu Muxaddamatul Xidma. Tànki nag li ko waral mooy liggéey bu am solo bi nga xam ne daayiratu Muxaddamatul Xidma mi ngi koy taxawee ci jumaay Tuubaa ak ci armeel yi ak lépp loo xam ne moo aju ci penc bi, sëriñ bi dénk leen ko. Loola ñëpp xam nañ ne daf caa bokk bu weeru koor jotee ñuy amal ay ndogu ci jumaa ji. Ndogu yooyu nekk barab bu yaatu boo xam ne mbooloo mu bari dañ fay daje. Boo bis bu set lu mu néew néew dinañ am 4000 jàpp 5000 nit yoo xam ne dañ fay doge. Loolee nag ña koy def si di njabootug lislaam, di taalibe Sëriñ Tuubaa yi nekk ci dëkk bi rek. Ñooñu nag ñu gis ci ne xëy na ñàkku ci ñoo xam ne nattu dab na leen ba ñu ñëw ci barab bii te ñu bokk nag ci mbir mi. Ñu war leen di leen fàttaliku, war leen a xamal ne itam yëg nañu ne ci société bi ngeen bokk, waaye yëg nañ ne itam ndog moo leen gaar ngeen ñu téye leen ci barab, waaye da ngeen a war a barab boobee bu ngeen ci jógee da ngeen war a dellusiwaat ci noonu ñu bokkaat li ñu amoon lépp. Loolu nag bokk na ci li leen koy won mooy la ngay nekk di ca yëngu waxtu wu nekk nga di leen ca bàyyi xel, di leen ca fàttaliku te di leen ca boole. Loolu moo tax ñu gëm ni ñoom xëy na su Yàlla dogaloon ñu nekk ci biti mën naa am danañu ñëw doge si fa donte benn bis la ci koor gi, waaye ñàkk faa nekk nag taxul seen bokk ci dañ. Kon buñ fa nekkut te mënuñoo ñëw, ñun am nañu àq ci jël lañ leen waroon a doxe foofa andil leen ko fii, ñoom itam terale leen ko ci barab bi nga xam ne fi la ñu nekk. Kilifa gi loolu moo doonoon yitte ji. Ak it nag naabaat leen itam nag ñu xam ne lii kaso du lu bon, nattu la boo xam ne nii day dab doomu aadama tey jombul kenn kuy dund ci kaw suuf. Fii ku ne rek ku xëy ku ne mën na fee fanaan si, ndax la ko fiy andi doonul ne yow yaay dem fàggu ji ko, waaye mën naa doon lu suñu borom dogal ci sa dund mu war a am, te bu am waree am faaw day am. Kon nag ñi fi nekk ñi ci biti war nañ leen di bàyyi xel, ndax ku nekk ci biti rek sa place am na fii, waaye ku nekk fii sa place am na ci biti, te da ngay génnaat fekk fa ñee ci biti. Loolu nag relation bi war a dox seen diggante ci ak fàttalikonte, ci ak jàppalante, ci ak yëgante, ak yanu leen natt bi nga xam ne moo dal seen kaw ngir moo yef ci ñoom. Loolu jàpp naa ne lu am solo lay doon, lu baax lay doon président.
Ci xibaar yi ba léegi fii ci jumaay Tuubaa ju mag ji, ndog yi day nekk jotaay yoo xam ne dafay yaatu lool ba jumtukaay yi nga xam ne moom lañ ci jëfandikoo mu jëm ci cafetière, kaas ak yeneen ci ajow, loolu lépp day laaj ñu waajal ko bu baax a baax ginnaaw ndog li muy ñu setalaat ko. Loole nag am taxawaay bu am solo boo xam ne mboolem jigéen ñi dañ ci taxaw saa su ne ba saa yu ndogoo rek ñu dajale mboolem li nga xam ne moom lañ doon jëfandikoo ci ndog yi, muy karaaf yeeg lépp ci aajo, kaas yeeg muy glacière yi ak yeneen yi nga xam ne danañ ko jëfandikoo ci ndog yi. Loole lépp setal ko ba mu set, ranger ko, waaye waajalaat li nga xam ne moom moo jëm ci ndogu yi ëllëg yi. Mbokk yi, lii lañ leen indiloon tey jii ci xibaar yi nga xam ne moom mooy bàyyeekoo fii ci Touba Mbacké ci diir ayu bésub ñaareelu ayu bésu weeru koor 1444 ginnaaw gàddaay gi. Sant leen bu baax a baax, gërëm leen ci teewlu gi, dig leen daje incha Allah fii ak ay fan yu néew ci yeneen i xibaar yoo xam ne daañ leen ko baaxee, lépp rek di bàyyi ko fii ci dëkk bu sell bii di Touba. Wasalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, jërë ngeen jëf.
Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi.